Mbooloo baa ngi noonu, Sonko seul. Abdel, Abdel.
Sel dañoo salaamaaleykum, dañoo ñëw jébbalu si tey, yeesal suñu njébbal ci président Ousmane Sonko mu sell mi. Dañoo ñëw yeesal suñu njébbal ci président Ousmane Sonko mu sell mi. Moom rek la ñu bëgg, moom rek la ñuy topp. Ousmane kese, Ousmane dans nos cœurs. Waaw, ñu ngi jóge suñu njébbal ci président Ousmane Sonko mu sell mi.
Parcelles Assainies ñoom.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Voilà mbokk yi, gis yaa ngi kontaan.
Waaw, ndax bésu tey bi bés la, bésu tey bi bés la, ndax Ousmane jar na ko, jàmbaar la, gor la. Loolu la ñu bëgg. Nañu bàyyi galgali te bàyyi ñu def 2029, ñu xam kan moo mën na Ousmane Sonko la ñu àndal. Vive Sonko, vive Sonko, vive Sonko, vive. Ñoo woo si jàmm, woo ñu si daf ñoo woo si jàmm, woo ñu si dëgg. Ba ñu wooyee si jàmm, woo ñu si dëgg, ñu uyu si ko si dëgg nag. Booba ba léegi lu mu waxoon ba léegi tegu si tànkam. Ñu di ko ñaanal Yàlla 2029 Yàlla jàmm rek la bëgg, jàmm ju bëgg na Yàlla na ko si Yàlla defal, barka Cheikh Tidiane Sarif. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Kon ñun ñu ngi wax si jàmm rek la ñuy ñaan. Am galgal yàggoon na, Yàlla ko fi Yàlla teggi, na ko Yàlla bàyyi mu dem nekk président.
Ñoo fekkee bés bi, ñun Sonko moo ñu ñor ak ñun ak ñoom ba 2029 ñu wax ko mu nekk président wu Sénégal, gérer dëkk bi. Ñun leneen waxuñu ko, Sonko rek. Sonko Sall.
Tey jël ma drapeau Gambie ci kaw.
Sëriñ si.
Yow foo jógee?
Man Gambie laa jógee.
Kan moo la indi?
Man maa isi suma boppa, man fi ñeneenti fan.
Am nga fi ñeenti jan?
Waaw.
Kan moo jaral loolu? Ousmane Sonko.
Ousmane moo ñu jaral lu nekk. Fu Ousmane oote rek Yàlla taxawu. Fi mu fas yéenee dem, yal na ko Yàlla gën koo eegal. Lim nga xam ne moo ko dal si métit, jaar jaar la, dina si mucca. Su dee yonente bi ak Yesu Krista ñoo mucca, ñu dee pour ñun moo mbele. Sonko sa Gambien boobu Thérèse da Costa te jógee Gambie barka démba ñëw seet si la. Waaye maa ngi laa ñaan yal naa toog ba gis la balaa maa ñibbi. Maa ngi ñuy ñoom Ana, ñoom Hadi ak xale yëpp ak Sénégalais yëpp, ñoom Ahmed Darla doomi Casamance la. Yow moom dama laa suivre saa yu nekk. Ani Vito, Vito maa ngi laa nuyu ak gars yi, dégg nga. Jërëjëf, kii mooy suma.
Gambie ngeen bàyyee ko?
Waaw, Gambie laa bàyyee ko. Nuñ nag si yoon bi, parce que Yàlla dafa yombal la rek, looy ut rek Yàlla daf koo yombal. Sonko fi fan fas yéene eega ak gaayam yi, Yàlla dina ko yombal. Bunta rek la, caabi bi ibeeku na.
Gambia ba fii, lan moo waral engagement?
Ah, buga buga rek, dama buga Sonko depuis ma nekkee Amérique. Ñun ñoo yoon patriote yi doon support di contribute. Man maa ngi woon North Carolina, waaye suma contribution New York la doon def. So bi ma ñëwee Gambia, ma am opportunity, ma ne bii duma ko mus di manqué. Dama bàyyi, man béykat laa, dama bàyyi suma béy ñeneenti fan ñëw toog fii pour tombee nii. Waaw, daf ko jar nag.
Day daw ni. Voilà, ñu continuer jëm li nga xamante ni moom mooy réaction yi ba léegi en direct fi nga xamante ni moom mooy buntu fi nga xamante ni moom mooy, voilà, Dakar Arena. Grand bal mu ñëw, pardon mu ñëw, pardon mu ñëw, pardon mu
Pastef ku ko xam xam ne parti la boo xam ne dañ ko yàgg gis ay nit yu koy trahir, jóge ci ay coalition ak leneen ak leneen. Loolu yàgg na ci Pastef, mais toujours bu amee nekkul luy freiner suñu élan. Par contre daf ñuy gën a may doole. Saa yu ñu jógee ci lu mel noonu rek, Pastef dañuy gën a am doole. Te ci bésu tey bii di ngeen gis ne Pastef dafa gën a màgg, ndax massification mi ngi continuer, ndax parti boo xam ne dissoudre nañ ko, tëj son président, tëj tous les responsables, tëj beaucoup de militants, des centaines de militants.
Parti boobu mën a organiser wu ba mën a dem élection ba remporter élection yi au premier tour, xam ngeen ne parti boobu du benn parti. Ton xam ngeen ne lii obstacle bu ndaw la, dañ koy pousse jàll continuer ndax dañu am échéance yu ñu jëm.
Alors échéance yu ñu jëm, Pastef Thiaroye na ngeen si fas yéene gunge Ousmane Sonko 6 ans yi, rawatina 2027 2029.
Waaw, Pastef Thiaroye-sur-Mer moom, yaakaar naa ne Sénégal yëpp ko xam actuellement, ndax bokk na ci l'une des sections les plus dynamiques du Sénégal. Loolu moom ñëpp ko wax. Bu ñu jógee ci élection yi, incha Allah, d'ailleurs dañ koy jël. Waa Thiaroye-sur-Mer, le maire actuel, boo ko waxoon kan mooy gagné élection yi, mu ne la waa Pastef moom ci boppam. Te gëm naa ne bu duggee si mbañ gàtt yi sax ñun lay votel, du votel boppam, day yàq boppam.
Voilà Abdel, ñu continuer jël un peu réaction ba léegi. Abdel, mais yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziyaare.
Fan nga jógee?
Man Caaroy Géej.
Caaroy Géej nga jógee?
Waaw.
Tey nga ñëw ndax jëmmi Ousmane Sonko.
Waaw, ñu def ba mu baax rek, fa séenee jël réew mi.
La ngay wax ci Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko xanaa mu def rek li ko war rek, te ñun ñu ngi ci ginnaawam, fu mu këpp rek ñu baata rek, surtout ñun maire yi moom rek.
Ak jigéen ñi, jàppale maire yi, jigéen ñi moo tax ñu wóolu ko di ko faral, nañu jàppale.
Alors moom dafa yor benn tableau.
Ousmane Sonko géej la, ku mar naan, ku marul naan. Géej la, ku mar naan, ku marul naan. Kon ku bëgg nangu, ku bañ nangu. Kon yal nañu Yàlla bàyyeeg moom.
Macha Allah, ñu dem jëli fële ne la Abdel sëñ
Li ñu def nii ñun fi baalu ñun ko quoi. Maa ngi nii, sama loxo baa ngi nii, dañu maa dóor ñaari bal. Barke Maam Seeda Fall, ñaari bal lañ ma dóor. Teewul ba léegi maa ngi faju. Kon tey boo tourné tey di ñu def lii nii, kon yow loolu ñun jaaxaluñu si yow, parce que yow xam nga lépp lu baax si yow booy Pastef bee ko def. Yow maanaam te yow tey yow maanaam tey yow war ñoo fayee lii nii quoi. Yow tey mën nga ñoo fayee leneen, mais pas acte bii nga ñu def nii nag quoi. Mais nag tamit métti na Sénégal yam nag tamit quoi. Mais tam sant Yàlla, parce que jàmm pexe Yàlla ak dogalam, comprendre nga. Mais nag incha Allah 2029 moom lépp loo fa rangé woon moom sa waay jéemal xool nu mu naajee rek. Waaw, pare nga dox nank quoi, xool foo jaar. Waaw, loolu laa lay wax. Mais tamit fàttewuñ tamit justice bi quoi tamit. Ñun waaw, ñun ñu ngi xeex justice quoi, ñu def booba léegi. Waaw, ñun martyrs yi, waaw, nay leer.
Abdel, maa ngi gis oto bi, maa ngi gis oto bi. Mais chef, dama naan, mais grand, dama naan ñu waxtaan. Mais sa oto bi loo ko def nii grand? Mais jëlama oto bi, xoolal kanam oto bi, jëlama oto bi, jëlama oto bi. Mais grand, oto bi, mais da nga ko def Sonko bu mu fees, da nga ko peinture wala da nga ko
Oto.